Diw diw daw na, ña ngay wër diw diw mii la turam nekk ci mbir mi. Tribune yéen kaay nan maan fi mu ne lii débat bi ci réew mi, ña ngay traité information financière bi ci réew mi wel. Yéen kaay des média bi naan man tension, ma ne ko tribune naan man ma ne la tension. Fi mu ne nag laaj bi ñu war a samp ci réew mi moom moo di kan mooy génne nag rapport bu CENTIF yii di ko fuité. Yii le rapport nga xam ni CENTIF da koy génnee, ñu war koo dëxëñ ba génnam jot. E mbir yaa ngay fuité di seen nice. Ña nga xam ni nag seen tur ma nga ni dajj ci biir rapport yooyee, fi mu ne nag ña ngi leen di yàq keteme, yóbbu leen nag ca place publique ba et di leen fa wax kàddu yoo xam ni maar day taali. Te kàddu yooyee et da nga koy dégg par la force laataa ñu lay convoqué, et da nga koy dégg par la force laataa ñu lay auditionné. Yéen kaayib des média bi naan man moo bàjjo bi présomption d'innocence anamu yoon mi la war a taqal, ma ne la tànk taqalu la, ñooy jël gannaaw kër ya di la ko jor di la ko sànni laa wax. Boo moytuwul yow moom daanaka sën nga jëm. Moo tax yéen kaay bi sampub laaj présomption d'innocence, yoon mi nga xam ne mooy atte, mooy taqal te mooy setal, te yoon tànk joxewul nag ak wér digam ne diw taq na wala diw taqul, mënees na faa teg ab présomption d'innocence. Yéen kaay bi naan man dee présomption d'innocence googee la nga war a laaj ndax ba léegi mi ngi ci droit bu Sénégal. Ay mission yu CENTIF jàppal ni loi da ko encadré ba maar day taal yi. Waaye reddition des comptes léegi jaarale ko ci président Abdoulaye Wade ba ci président Diomaye tey, ah doy na waar de. Tribune yéen kaay naan man ci coowal CENTIF loolee ni ki démb pôle judiciaire financier déglu na ko, mu jëm nag ci coow la mu séqal ak Amadou Macky Sall. Ma ne ko kana mu ne ma xanaa Wally Ballago Seck, ngir bañ nag benn surprise fekk ko fa muy wuyoo. Wally Seck nag jébbale na 210 million ne ko daj ci table bi. Les Échos yéene kaay naan man libéré nañ ko gannaaw ba mu génnee 200 million ak 20. Le Point Actu naan man Wally Ballago Seck mi ngi ci contrôle judiciaire. Les Échos naan ko déet déet, ab liberté provisoire la ñu ko jox. Le Point Actu naan man en tout cas inculpé nañ ko, mu joxe caution 220 ci ay millions. Benn ci avocat mi maître Abou Dialy Kane naan nag mani la leen jaawale nag caution ak taxaw ne mana. Les Échos yéene kaay naan en tout cas boole nañ ko ci association de malfaiteurs ci bande organisée ak blanchiment de capitaux ya. Wally Ballago Seck ci kanamu pôle judiciaire financier dafa weddi lépp loo xam ne tuumaal nanu ko e daal di ne ab njaayu moto la siq ak Amadou Macky Sall. Yéene kaay bi naan man tension it ci fii benn dossier képp moo laal Wally Ballago Seck ci CENTIF gii, mooy dossier njaayum oto bi mu séq ak Amadou Macky Sall. Yéene kaay bi naan man moo ko jaay woto ba wane na ko, terewul inculpé nañ ko. Maître Abou Dialy Kane naan Wally Ballago Seck laalewul taxewul ci 5 milliards yu ñuy wax, te caution bii mu joxe e yoon moo ko santaane. Suñu la toppee ci mbir inculpé la ca, mën nga faa bàyyi xaalis ban lay toppee, waaye yoon nag mooy ñaabar ñaabari topp mbir mi. Maître Abou Dialy Kane naan mbir mi bu ñu ko toppee soo moytuwul ci biir instruction bi sax mënees naa delloo Wally xaalisam.